Naturel loo.
Mais massa waaye daa mel ni mbokku internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi jàkkaarloo jëmm joo xamante ne nag kenn doon ko présenté, muy Wally Bambey. Gëjoon ngeen ko gis lool nag, waaye nag dafa xawoon a tawat, mais nag léegi alhamdulilah, tane na ci jàmm. Tey ñu fas yéene seq moom waxtaan te gëj a gise gi nag lépp dina ko daal di leeral, mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Wally Bambey, maa ngi lay nuyu.
Moom maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ne nag li ñu dal li lu métti la, te ay siiw ak ay aar yi nga gis nit ki mën naa dem ci dara nga koy gàllankoor di ko faqasal, loolu du yoon. Parce que ñun suñ duggee ci lii, Yàlla moo def ñu dugg ci bëgg maar, nekk ci affaire yi di ci dox, toppewuñ ko intérêt, toppewuñ ko xaalis, toppewuñ ko dara, ndax maar ay nitam rek mi ngi ñuy teral. Mais soxor warta tax wala bëgg a kar nit ki ba tax na nga koy sànni affaire yenn fan yii yëpp. Maa ngi sentir lu ne sama yaram bi. Bi may dem ci son yi bu sax dama forcé dem, mais démb ci guddi la ma affaire gën a attaqué, jàpp sama yaram yëpp, te sama baat bi, gorge bi fii day métti.
Kon bu ma la déggee ñu dugg ci waxtaan bi, dañ lay intégrer mystiquement, c'est-à-dire que wala dañ la jàpp ci mystique.
Ma jàpp mystiquement. Yow tey gis nga moom bi nga ñëwee dama ne la woon sax du ma def kii bi. Waaw, soo ba léegi maa ngi tëdd. Di àdduna jaru ko. Xam nga ndaw bu nekkee ci yoon dañ ko war a jàppale, waaye waruñu koo faqasal.
Mais ñu bari doon wax naan Wally dafa fay moo tax mu gëj a génn. Kon boobu li ñu naan da nga fay yëpp toog, xam nga gëj a génn gi da nga feebaroon.
Lu ma def damay forcer, dama tawatoon fan yëpp moo tax gisuñu ma, mais am na loo xam ne daal àdduna jaru ko daal. Waaw, dëkk bi li fi nekk moomu yéeme na, yéeme na. Man li may def nii damay forcer, def nii damay forcer.
Mais Wally Bambey, ba bi nga feebaree dem nga Bambey?
Non, xam nga am naa ñu ma taxawu fii, ma nekk fi bañ a sonal mère bi, ndax man suma yaay bëgguma ko sonal ci dara. Maa ngi faju hôpital Dalal Jàmm laa njëkk a dem, ñu xool ma, gisuñu dara, ñu xool gisuñu dara, mais sama yaram bi a ngi métti, sama lépp a ngi métti, sama gorge bi di métti.
Maanaam wooykaay.
Waaw.
Kon gëj a génn gi, gëj a wooy gi, dañoo téewoon sa baat bi bu ma ko dégg.
Loolu la demee. Soo moom yow dara nëbbu la ci, dara leeru la ci, ndaxte keroog woo nga ma, ma wax la ne dama xaw a fatigué ndax sama yaram bi day métteeg yooyu. Aussi tamit sama yaram bi day sedd guy, wax la lépp ni mu demee.
Mais gisatuñ la ci soirée maar, lan mooy problème bi? Soirée Wally Ballago Seck sa royukaay.
Mais dara bala nga cee dem da ngay nekk en forme, xam nga mën cee dem. Mais boo gisee yu bëri mënatuñ cee dem, c'est parce que wër amu fa daal 100%. Lii bi ñu dalee commencé dal weer a ngi nii, sentir ñun suñu yaram bi ñu ngi en forme.
Wally, est-ce que nekkul tamit sénégalais li ñu la commencé peut-être ñu naan Wally daf fay ak Wally instant bi code bi dafa wàcc ak xamatoo nooy def nga ne nga porté malade?
Non, man du ma genre boobu. Man lu nekkul ci man rek du ma ko génne, lu nekkul ci man du ma ko génne. Man nekkuma nit koo xam ne day forcer dara wala day def dara pour nit ñi wax wala déedéet. Li am laay wax. Waaw, man xooluma ay nit yi nii rek la, déedéet. Man damay nekk ci li ma war a nekk, nekk ci Yàlla mooy maye, mooy dogal, moo waxoon ne fii fépp man dinaa fi, kon man mënuma ci dara.
Mais noo dégg ñu naan Wally léegi dafa fay, Wally léegi tojatul fenn, Wally léegi dalay romb, Wally day wër day compter patala bu Ndakaaru yeeg nangam nangam, nooy dégg loolu?
Yow de moomoo defe naa ne mosuñoo dox ba daje fenn ci dëkk bi. Waaw, mosuñoo dox ba daje fenn ci dëkk bi, te ñiy wax ñëpp dañuy tëb a tëb rek di wax, ndax dañ ma doon gis si yenn place yu ma doon dem, te loolu su ma liggéey moo ma fa yóbbu, pib laa fay def, moo ma fa doon yóbbu, loolu lañ may gis di wax. Xam nga loolu daanaka ay affaire soxor yooyu Gis nit naan ay day wàññi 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 potu lamp, dem ci place jàmbur def pub, mu jox la sa xaalis nga dem, ñu ne da ngay wàññi potu lamp. Pourquoi? Lu tax Sénégal li ñu soxor? Comprendre ma.
Mais jàpp ne da ngaa tooy. Tooy maanaam tooy moo la.
Bàyyi ma waay, nga naan ma tooy. Li ma dal nii du tooy.
Parce que jàpp naa ne moom kel buy bisaab bu la jege woon, gëm naa ne fekk ci fan nga dem soirée Wally.
D'ailleurs sax man demoon naa ci Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara dem naa ci moom, mais am na kàddu yu ma wax, mais am na loo xam ne àdduna jaru ko, ak gis ndaw muy dem nga koy téye di ko faxasal jaru ko, mais mënu ci man dara.
Kon li gars yi wax maanaam da ngay liggéey ñu lay liggéey.
Ah, réew mi ngi nii, da ngay liggéey ñu lay liggéey, nga def fi lu ne weng, ñit ñëpp di ko tudd, seen xol di bon, ñuy dugg fu ne di la def lu ne, te yow taloo kenn, yaa ngi ci li nga nekk. Da arrêté boog te xam ne dee am na, ñun ñëpp dañuy dee, te lu fi waaye def nit ëllëg di ngeen ko layoo.
Comme instant bi tane nga, lan lañ mën a xarandiwaat ci Wally Bambey, Wally numéro 2? Parce que bi nga ciy nekk dëgg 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 dëgg, yaa ngi comprendre, yaa ngi ko doon yëngal fu ñu tourné gis sa vidéo yi, mais comme instant bi nii dellusiwaat nga ñëwaat ci showbiz bi, dëggalaat sa bopp, lan lañ mën a xaarandi?
Tey la Wally gën a aay, ndaxte man suñ ma seetaanoon sax mën naa tëba tëb ne di xaw a bàyyi sa di ba xaw a bàyyeekook yooyu, mais seetaanuñ ma, dañ maa jàpp di ma def yenn yi, ah, di ma liggéey bëgg maa kar. Dinaa fi def loo xam ne réew mépp dinañ ko yëg, fii ba international dinañ ko yëg. Te samp naa.
Samp nga.
Samp naa ba dëgër këcc. Sama bopp bi bu doon toj lu ne di du tee ma nekk samp ci affaire yi nekk ci. Booy ci wax yëpp nag di mbel bele di wax yëpp. Du ma seen moroom, te du ma moroomu mag, du ma moroomu gone, ndax am na lu Yàlla def ci man te xam naa ko. Waaw, am na loo xam ne man mën naa koo tëdd gis ko, ah, ñu bëri duñ ko gis.
Ah, wala gisaane kat nga.
Non, du gisaane kat. Suñ borom damay wan man maay kan. Di ma wan ay mbir yoo xam ne damay tëdd di ko gis.
Maanaam lu ñëwagul daal.
Ñi jéem.
Ñi jéem ci yow.
Ñi jéem mënuñu. Ba xaw maa laal, ndax yonent sax jàpp nañ ko ci liggéey. Mais am na ci lu ma ne su dañoo di ngeen dina seen bopp, seen mbokk dina leen yërëm. Waaw, am na ci lu ma nekk fan yi su génnee seen mbokk dina leen yërëm.
Mooy ñi nga xamante ne ñoo nekkoon sa kaw.
Waaw.
Mais loo ko jàppee artiste yi mag yi la, parce que da nga commencé woon a jël artiste yi mag yi seen place, ndax xam naa yow moom doo jeune talent moom te doo booy kenn. Artiste yi mag yi la wala lan la?
Waaye ñëpp ñëpp dafa am ñoo xam ne dañoo soxor naturellement. Yow yaa ngi gis ne am na ñoo xam ne dañ la doon jël ngay dem seeni soirée. Mais Wally 2 la ñuy bañ a gis. Su demee soirée, people bépp a koy bëggee. Yow mi tëggoon sa soirée sax day mën a tëggoo. Loolu nag nga ciy soxor di jalu. Am na ñoo xam ne sax dañuy ñaanee invité Wally 2 mu ñëw si seen soirée wala dara, ndax lan? Soxor. Ndax people bi bu ñëwee duñ la xoolati, moom la ñuy xool. Mais mbiru Yàlla la, man lu ma ci mën.
Yow sax kenn invité lu ak concert ak yooyu, rarement la ñu bu njëkk bi ñu ngi doon invité concert ngay dem, mais gisatuñ la si concert.
Soxor doomu aadama bu xamee ne yow yaa ngi commencé dem, dana jéem a faqastal. Mais man maa ngi si suma yëfi bopp, te di nga gis ma organiser ay concert yu mag. D'ailleurs Bambey maa ngi xool nii war naa faa def lu rëy. Fii tamit dinaa commencé tëgg soirée yu mag ay côté Mali bu yeeg Mali bu yeeg yooyu. Bu yeboo ñu préparé waaj bu baax.
Bu baax.
Commencé gu ma sax.
Mais waaye la yow bi nga sampoo ba léegi, li ma ci jaaxal mooy amagoo clip, amagoo son, c'est-à-dire que single boo xamante ne tey jii nii mën nañu yow mii bi nga sampoo ba léegi moom nga ci def. Est-ce que jotul tamit nga am say fu bopp woy? Même bu fekkee da ngay reprendre son Wally sax, mais nga def ak beneen anime, def ko benn genre cover boo xamante ni dañ xam ne lii yow yaa ko fi taxawal.
Laata may commencé émission bi, ki ma woo nii ci loolu lañ doon wax, man lay déglu, ma wax ko ban jour la ñu def génne son, après du génne clip, réew mi yëngu.
Mais sa son ma nga def ak The Best ba fu mujjee?
Son bi The Best moo ko defar, moom laay wax fu mu mujjee. Ndax moom def nañ son bi ba pare.
Génn.
Def nañ son ba pare, boobu ba léegi génn.
Waaw.
Waaw, moom laay laaj lu tax.
The Best génnewul son bi.
Boobu ba léegi génnewul son bi, moom laay laaj la moo tax boobu ba léegi génnewul son bi, wala nu mu demee noonu wala.
Fay gi daa matul wala luy problème?
Tamit bu ko waree génne rek dina woo maas ñu dem jëli ko.
Parce que man temps yëpp xam nga wéruma, te xam nga wéruma te maa ngi ci yeneen affaire. Waaw, temps yi wéruma woon. Waaw, te avant boobu maa ngi woon ci yeneen affaire, maa jàppoon. Waaw.
Maa yëg ni da ngaa feebar.
Non, maa
Man sax woo mosulaa woo sa recevoir.
Non, loolu ñu bëri yëguñu ko, ñu bëri yëguñu ne man damaa tawat, parce que man bañkat laa. Du ma nekk fii di wax ay lii moo ay xam nga, man damay toog sama ruq di def muy nice, ngay gis di kontaan, di bég, apprécier ma, wala nga woo ma téléphone na ma diw lii ak laa. Lool ci laa mën a xamee ne ci nga mën a xamee ne man ci nii laa toll ak ci tollu ma nii. Man mën naa bañ a yor fukki dërëm, doo ko xam ci man. Yoral ay millions, man faalewuma la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais nañ ànd ak ngor, ànd ci ngor, bëggante, yëgante, nga yëg ma xam man may kan. Loolu rek doy na sëkk man ci lépp. Mais soo jàppee ne rek benn affaire bi yaay si gën kii wal, da ngay nax sa bopp, parce que nit ñëpp benn lañ, ci Yàlla lañ jóge, ci lañuy delluwaat.
Kon daal Wally fayul, kon daal Wally dafa lëlu woon rek te fekk ne boobu dafa feebar.
Wally dafa lëlu, nekk ci ay affaire am, suñ borom tegoon ko tawat boo xam ne ci ay pexe doomu aadama la jóge, mu gëm ko rek, xam nga, meñcee ko. Waaye am nañ, dem nañ Cheikh Sëñ Bara, Cheikh Bara am na lu ñu wax, ñu ngi ci di gis tan ña ko def nag, yërëm naa leen, ndax fan yi néew dinañ am loo xam ne li ma dund lu ko raw dinañ ko dund, bu ci bakkoon xajut sax.
Balaa ñuy ñëwaat, comme que baat bi ñëw na ci alhamdulilah, di ñu fa may benn genre son bu ndaw. Mais Wally, est-ce que tey jii mën nañu wax ne Wally am na manager bu baax, c'est-à-dire encadrement bu baax, ay nit yoo xamante ne ñoo naan ko jaaral fii, mu jaar fii, defal li mu def lii, est-ce que am nga ko? Wally dafa mel ni yow kese yaay dem ak sa bopp.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, ñun rek ñooy dem ak suñu bopp. Suñ ko amoon nag, nit ko xam ne ku sérieux ànd ak ñun ci liggéey bi, dinañu neex trop, ndax nit nitay garabam. Waaw, te benn nit rek mënut a yëngal buy guy. Waaw, bëggoon nañoo am koo xam ne nit ku modeste, nit ku baax, bu ñu mën a ménager, ñu ànd liggéey liggéey bi, ndax talent baa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, kontaan nañu. Tey baat bi ñëwaat na ci jàmm, donte dañ ko téewoon, mais xanaa tey war nga ñu mën a may benn son Wally sax, comme que boo xamante ni tey jii Sénégalais dañu xam ne kat ah Wally mii ah léegi nag tane na.
Waaw, loolu du dara, loolu mën na leen ci compal tuuti rek, mais ci forcé lañ nekk nii.
Forcé rek Sénégalais xam ne da nga feebaroon.
Su ma waxee bu baax si lay commencé sax sama bopp bi ak xama baat bi nii, mais forcé rek xaw mela ci naturel love bi rek. Xale bi may dundal fil naa ne daf ma bëgg ngir Yàlla, ay vibe fi muy jàll amul beneen mbindeef bu fay jàll. Buy dox di daagu ci koñ bi, ndey daal mene solul dàll, li ma yëg ci sama xol bi jafim mooy naturel love. Li ne ci xel Yàlla ko sànni mbaalaw. Waaw waaw waaw, baby dama dof ci yaaw, li may naturel loo. Oh.
Mais masa waaye daa mel ni baat bi nag yuuxu lay bañ, ma ko daa mel nag baat bi yuuxu lay bañ, ah daa mel baat bi yuuxu lay bañ.
Waaw, mais dama forcé nii sax ndax woy bi daf ma neex quoi, son bi daf ma neex.
Mais nag jot na nag Wally recevoir la, waxtaan ak yow, même bu fekkee ni sax moom jàpp ne da ngay comédie wala ak lu mënta doon, mu jàppale en tant que bëgg nga ko bëgg ak roy gi nga koy roy.
Waaw, lu jot rek yomb, lu jot yomb. Waaw, su jotee rek dina ko def. Moom nante la, moom su jotee rek dina ko def.
Comme que da nga feebar, mënuñu ñu bañ a jël sa temps lu bari, lan ngay daal di tàggatoo?
Waaw, di sant Sénégal yëpp, di leen wax ne liggéey bi commencé gut sax. Na yu bëri waa campement tamit, waa Rosso Nañ ma xaar le 11, war naa faa dem. Waa Ndar nañ ma xaar le 5. Xam nga, tournée internationale tamit maa ngi am ñu may déggal te ci diaspora bi. Xam naa buñ déggantewoo ci ay kàddu, suñ borom dina ko dogal ñu waaw léegi ñu gis ñu ataat seen tur.
Acca, kontaan nañu, jërëjëf.
Jaajëfati, kontaan.
Acca, merci beaucoup. Ñu ngi noonu di leen jox dëgg di daje beneen incha Allah ci Live SN ak Cinevox Pub. Merci beaucoup, jaajëf.